Day mel ne Serigne Souleymane Fall, ku ne xam na ko ci liggéey bi, moo koy ubbil. Boo defee mu jël sëñ bi doo jël kàddu gi. Baax na, jërë ngeen jëf.
من الشيطان الرجيم. بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki taalibe yi, ngi leen di ziyaare, di jiital ci ziyaare Sëriñ Mouhamadou Mbacke, ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba li mu yéene ci liggéey tubaab yi mu defe ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Ñoo ngi koy ñaanal noonu njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak xalifa njabootu ci xibaar gépp, Hamsatu Mbàkke mi nga xam ne liggéey moo ci sunu jëwriñ, yal na Yàlla yokk ko wér ci barkab xasida yi. Di ñaanal jullit yépp ak taalibe yépp. Ah, njabootu Sëñ Tuubaa gii fi daje, di ci jël jiital Sëñ Chérif Mbàkke mii moom Sëñ Fàllu, di ci teg sunu kilifa gu baax gii di Sëñ Maam Cerno Mbàkke moom Sëñ Muntaxa Mbàkke, nga xam ni at yii yépp moom ñoo koy ànd. Di ko ziyaare noonu it njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk ñëpp, ku lim mën na ngaa fàtte, waaye teen rek di sax bu baax a baax nag. Sëriñ bi, kàddu yi may yëkkati kàddu yu cant dong lay doon, ndax ñun dey ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu, bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa, di jéem a bëgg lu baaxet. Liggéey bi nga xam ni Sëriñ Muntaxa Mbàkke wax na ni mooy sëriñ bi, ndax nee na xaside yi mooy sëriñ bi. Ñun la Sëñ Tuubaa dimbalee ñu nekk fii di ci nab nabi, di ci ànd ak tu tànk yi ak waa dëkk bi. Waaye loolu Mbàkke, yow nag danga fee toog toogaayu Sëñ Tuubaa, moom lañ lay xoole, ndax nit ka mu teewal rek nga koy xoole day yor daraja. Kon Mbàkke, kàddu yooyu laay jiital, muy mbooloo moo xam ni daanaka ñun ñi ñoo ci mag. Bëri na si ñoo xam ne amuñu 20 at, am na ñoo xam ne amuñu 30 at, tollu lool ci def leneen. Di Espagne bëri ay bunt lool ci tu tànk yi ci ñu mën a def leneen loo xam ni mooy gën a dëppook seen bakkan. Waaye ñu am ndimbalu Sëñ Tuubaa ba nga xam ne lii neex ci bakkan ci xaside yi la. Kon loolu dañoo jàpp ndimbalu Sëñ Tuubaa la. Loolu nag leen bëgg Mbàkke, ñu nga ñaan nga ñaanalu mu gën ñu cee gàttandu ba seytaane du ci mën dara, bakkan du ci mën dara, duñ ci gis suñu bopp mukk, ngir loolu lu gaaw la ci yàqal koy dox. Dawat nag ndaw yii ne ci dëkk bi ñu bëgg lu baax lañ. Boo xam nga ni sori na lool Barcelone, accessible, da ngay doon ay kilomètres yu bari doog fee agsi. Kon ku mu rek doo ñëw. Kon ñii njabootu koo xam ni Sëñ Tuubaa ko leen ñor, xasida yi doo ko leen ñor, ni ñu ngi ci wet gi di jël ay gone yu toll ni ñoom. Ndaw ci def lu baax, foofu laa jiitale kàddu, fa lay tàmbalee samay kàddu. Li ci des, mbooloo mi damaa waxoon ni naa la jotal sunu jàmbaar joo xam ni ne gën si daaw doon lool.
Liggéey ñuy def ñu ko daa ànd.
Allah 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 Allah.
Kon sëriñ bi, mbooloo mi dañ maa yóbbante ci yow sunu mbokkum taaliba moo xam ni nekk ni sii daaw ñoo àndoon ak moom liggéey bi, mu doon ci jàmbaar at ci ginnaaw ñu koy ànd ak moom. Yàlla dogal sunu boroom yóbbu ko ci yóbbu nu metti ni Mbàkke dara um jiital mooy sant la ci, ndax ci Sénégal waa ahlu xasida fii bi mu xewee lu xasida bi xew-xew ba sëñ Cheikh Fall moomu, waa ahlu xasida danoo nosu wooma. Waa ahlu xasida dañ maa woo ni ma kooku kenn la si ñun, léppam ñun la war. Nga xam ni bis biñ ko tàggee dama ay mbokkam mel ni leen ko kii ci ñun la bokk, dafa àndoon ci pas-pas. Moo tax mbooloo mi sàkk woon ma wax la ni ñoo ngi sàkku ci moom.
Allah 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 Allah. Tii tii mu gën. Allah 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 Allah.
Kon sunu mbokkum taaliba moomu sëñ Cheikh Fall sàkku ci moom ñaan. Dama laa woo loolu faaw mbooloo ma xam ko, ndax sëriñ bi ñu àndal àndul ak ñun kese ci bi muy neex, danoo ànd ak moom ci lépp. Bis bi ñu tàggee Cheikh Fall dama ko woo téléphone, mun ma ñëwal ba fii, ndax ku ne xam na ni sëñ Cheikh ni mu demee metti na. Bi ma demee ba ci moom sëñ Muntaxa, man ak moom ak sëriñ bi, mun ma leeralal sëñ bi li xew. Dama bëgg loolu yéen ñëpp ngeen xam ko, xam ne sëñ Tuubaa nga mat a àndal. Ma leeral sëñ bi lépp, sëñ bi taxaw mu jóg ànd ak man. Sëriñ Cheikh mu sëñ Saalix moo doon sëriñu sëñ Cheikh Fall, boole ñoo ko taawam sëñ Xaadim mu ànd ak sëriñ bi ñoo ko taxaw ban denc ko. Waaye Mbàkke ñu ngi lay xamal ni ba tey am na ay des des ci mbiri sëñ Cheikh Fall. Kon ñoo ngi sàkku lu ngeen ñu ci mën a jàppale rek ba ay mbiram leer nañ, ndax kenn lu woon ci ñun di jàmbaar, di taalibe, di mur saadix, loolu rek lañ xam ci moom. Li ci des ay gàttal kàddu yi, sama mbokk taalibe yii ma séqal liggéey bii laa koy wax. Ñun dey am nan sas wu rëy, am nan sas wu rëy, ndax ko am tawfiixu lii Sëriñ Tuubaa boole la ci, ak ni Espagne rëyee, ak ni jullit yi nin fi baree, taalibe yi nin fi baree, nga mën a bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa tànn bëgg loola lii, war ngaa sant Sëriñ Tuubaa. Loolu nag aw sas la woo xam ni nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Lii ñuy def jaamu Yàlla kese la, moo julli yi ñuy def ak ibaadaat yi ñuy def yépp amuñu ko wuute. Naka jekk nan daa ànde muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, seeral ko Sëriñ Tuubaa kese, nan ngooy ci loolu rek, bu ko dara rax. Loolu bu ñuy ànd te duñ ko waxante, day naxante rek.
Lii àndul ak àdduna, lii àndul ak bakkan, lu baax dara yombu ci. Sëñ Tuubaa dara yombu, li mu am lépp dara yombu ci. Mënumaa bañ a wax loolu ndax dañoo ànd ak ay doom, ànd ak ay jarbaat, ñu ñëw di kuréel. Bu ñu ñëwee jàng mu neex, ñuy waajal déwén, nga xam diggante bi duñ ci sax ko yaa ngi war ci ay. Te jamono ji li mën a yàq lu mel nii ab sew sew bu sew la. Ñun ñëpp nañ ko moytu, nañ ko def ngir jëm Sëñ Tuubaa rek. Kuréel guñ ci wax ni fajar ngay jàng, nañ fa julee si fajar, te xam ne Sëriñ Tuubaa day xàmmeewul fajar, xàmmeewul xaaju guddi. Bu ne la bu nit ñi ñëwagul ngay tàmbali, na nga ko yemaleeg bu fesee dell. Ñun foofu la woo ñëpp, woo ñu fi kenn ngir xumbaay. Xam nañu loolu indiwu leen fi soññ daal. Ci turu sëñ Mbàkke Njaay mii di jëwriñu mbooloo mi ak jëwriñ yi fi nekk yépp, lu ci sama rek la lu ci
Jégalu baax. Day mel ne kàddu sëriñ bi moom mun ñu ko déglu muy dagg doy teggin te rafetul. Fexe leen ay pexe ba loolu dañ. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi jégalu nag. Micro comme fii bu fekkee mën naa am ngeen indi ko fii ndax moo gën a rafet daal. Bismillah. Kon day mel ne Sëriñ Maam Duudu Si bokk ci njabootu Alaaji Malik moo toog fii boo jël ay kàddu. Xam naa li ñu sakku rek mooy ñu waxtu bi xaw nañoo tënk, ñoo ngi jéglu baax.
Tànk bi sëñ daa mel ni banque daal lay bañ. Maa ngi nii moom suba incha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Maa ngi jiital ci sama nuyoo sama mbokki bopp yi muy daayira La Coruña, di leen nuyu, di kontaan ci yéen, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla itam Yàlla dolli leen jàppale ba liggéeyal Cheikhul Xadim bi ngeen xam ni moom ngeen sumb di ci jaamu seen borom, Yàlla aaral leen ko ba loo ba dootu leen ci yàqule, ndax liggéey la boo xam ni mënatu la yàqu, waaye mënees na cee yàqoo. Di nuyu itam samay mbokki bopp yi nga xam ni awma lu dul ñoom, muy sëñ Cheikh Koso.
Wax naa ko sànq cootal bi ni ko Mbàkke soo naawee man naaw. Di nuyu itam Serigne Chérif Mbàkke, ñëw itamit fekk fi sama frère Cheikh Ahmed Tijani Seck ci Canaba, nga xam ni kon mag ñëpp ñëw nañu. Dégg naa fi nag ay kàddu, mais nag seen xel dal. Li am solo nag mooy xam ki ñuy liggéeyal muy Cheikhul Khadim. Loolu rekk am solo. Li fi ne defaru na ba noppi, Yàlla téyal na ko bopp, ndax moom dañ ko yónni woon, te lañ ko yónni woon ca la nekkoon. Ñu ni ko wa atiu rasula, mu topp kooku ba fab kàddum ñëpp di rasulallah. Pare na ba noppi. Ku def fa man yaamal misqaala zarratin xayran aw charran. Waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn mënatu koo yàq, du ci ñun, du suñu bàyyi. Yàqoo ci mën naa ne, te nañu fexe bañ cee yàqoo. Nu ñuy fexe ba duñ ci yàqoo mooy xam li ñu Sëñ Tuubaa indil fa mu ko jëlee. Ndax yàgg naa wax ne wolof nee na li matt daj ba doon këriñ bu delloo jaaru doon dóom. Ndax ba muy nekk ca garab ga branche la tuddoon, ñu dóor koy jaasi ba mënatu la taxaw, mu wadd, ñu weer ko ci naaj bi ba mu wow, ñu tuddee ko aw mat, jëleete ko samp ko lakk ko, mu tudd këriñ, ku ko boyal la ti tuddee ko dóom, te doom du boy. Li ñu Sëriñ Tuubaa jëleel ca kaw indil ñu ko ba fii, bis buñ ko xeexee xeebee lu tolloog centimètre bu poussé, wallahi lazim ba yowmal xiyaam metti lay doon ci ñun. Kon nag te kii dama koo jëw sànq, mais li may wax dama wóor ndax doomu daara la te fooyuma sama bopp. Dafa yor ndigalu mag ñi, yor ñamu mag ñi, waaye mag a nekk ci kanamam moo tax mënagul a jëfandikoo. Bàyyi leen ko xel. Jamono ay baayam Cheikh Muntaka tolloon na fi jamono yoo xam ne kenn yaakaarul woon ni fii mu nekk tey di Cheikhul Khadim dana fi taxaw, waaye Yàlla pare na, Yàlla pare na de. Bés jii nag ci jamono jii waxtu wi lépp lu fi aajo lu ne Cheikhul Khadim Yàlla jox na ko Rasulallahi mu jox ko ko. Ku gëm xayrun fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku fi ñëw tey sa aajo dana faju ba déwén ci kaw teggin ak jox bés bi cër, te xam ni li mu waxal Rasulallahi demal ci fukki dëkki naar yeeg juróom doo dégg ku ko tagg Rasulallahi. Ñu toog fii ci ñaari mbir wéttali Cheikhul Khadim di ko taggale Rasulallahi, aajo bu ñu mën a am dana faju, yaqin lay laaj. Sëñ bi ñoo ngi lay sant di la gërëm, tànk yi Yàlla na nga ko yàgg dox. Li ma lay wax na naan sa leeru maam yal na la ci Yàlla nëq ba dootoo génn ci darajay Rasulallahi. Njaboot gi nag bul tiit, ki wax ak ki waxul, ki la jox loxo, ki joxul loxo, ñépp baatinu Sëriñ Tuubaa bët ba mu ëpp saal bi. Wax naa ko ci matlabu shifa fii, ma ne leen man dama koy wax lu bari parce que tëgg bi Cheikhul Khadim tëgg moo doy waar. Wajaal jamia al muslimina fi artiqa wal muslimaati bi idyaadihim tuqaa. Booba kon am na ko yor koo xam ne avant Yàlla di séddalee am na lu mu ko jox mu téye. Cheikhul Khadim Yàlla ñu ko sédd. Sànq nee naa ko ne ko lu Alaaji Malik jur ak Serigne Touba buñ la dabee yàpp la ci yow la, du ci Sëñ Touba, du ci kenn. Fatihaam ak salaatul fatih wala fatihaam ak benn sataru Cheikhul Khadim mu faj seen aajo ba déwén ci kàttanu Yàlla. Fi ma koy tëjee nag mooy nanu jàngal Serigne Touba fatiha ak ñetti qul wallahu ahad jox ko ko hadiya ci barke leeru Rasulallah sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kon ndigal laa ngi noonu, ñu jox sëriñ bi kàddu gi. Kon ñu wéyal ñaan gi.
Fatiha ak ñetti qul wallahu ahad, def ko addiyey Cheikhul Xadim. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Amin, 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 amin. Jërëjëf, jërëjëf si, jërëjëf si.
Jërëjëf. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Wa baadu, fa ayyuha alqawmu alkiram, ayyuha alixwatu alafaadil, asxaab alsiyaada walfadila, ilaykum ataxiyatu alislaamiyatu almubarakati, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa naxmadu rabbana taala kama yanbagi li jalaali wajhihi wa azimi sultaanihi ala nacmaahi la muntahiya alladi ma saala yasubbuha alayna raxma dunubina wa axtaa'ina mundu an shaahu ila ma la nihaaya lahu, bilutfihi wa sitrihi wa afwihi wa awnihi wa tawfiqihi. Wa min nicmaahi allati la tuaddu wa la tuxsa, awdu jamaatuna almubarakata haadihi ila tawaajud wa ila iltiqaa'i marratan uxra ila hada almakaan almubaarak bi hada alhadaf almahmuud almashkuur, alaa wa hiya ihyaai wa taadiimi wa tabjiil qasaa'id wa kitaabaati Cheikh alxadim allati katabaha bilqasaa'id. Wa qad katabaha alcheikh bi ajmali wajhin wa awdaha fiha min almaxaasini wal asraari wal anwaar maa ilmuhu inda Allahi taala wa inda rasulihi al akram al ashraf Muhammad al muntaqa al mujtaba al Mustafa al buraqa al musaffa, afdalu salawaati wa azkaaha wa atyabaha, ma arqa taslimi wa ahsanihi alayhi wa ala alihi wa sahbihi alladi madahahu biha xidmatan maqbulatan mardiyatan la thaniya laha, kama qaala: farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min alxidami laysat faniya. Maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu ñëpp, di tàmbale nuyoo bi ci sama kilifa gii ma toog ci wetam, di sëñ Cherif moom Cheikh Mamadul Fadil, te toogaay bi sax warut, waaye ñuy tàmbale nuyoo bi ci moom. Waaye ni ma ko waxee woon léegi rek, man ak ñoom ñëpp ñu bokk fi toog, dañuy ànd jël ab nuyoo bu tedd bu sell, teg ko ci loxoy mboolem ñu fi fekk, mu jóge ci as Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndax kenn ku ne ci nun mën na fa ko fee teewal, waaye rawatina moom mii di njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil. Nu ànd ak sunu mbokk sëñ Maam Duudu, mu joxe fii kàddu yu rafet léegi, di doomi Seyd Mouhamadou Seyd Babacar Sy Mansour, sunu wayjur, xalifa général di Tijaan, muy doomam, ñëw fii ànd ak ñu jotaay bi, di lu rafet, di lu baax, loo xam ne luy dëgëral mbir la, ndax yaari kër yooyu Yàlla dafa def ñu bokk lool, waaye ñu yàgg lool. Kon bu dikkee def lii, dundal na ak bokk, dundal na lislaam, dundal na diine, dundal na ab jaxasoo bu am solo. Maam Duudu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la yóbbante nuyoo ca sunu kilifa googee di sëñ Babacar Sy Mansour, di ko siyaare te di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg yàgg. Nga fekk fi ni nga ko waxee léegi sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck, moom itam mu ñëw ànd ak yow ci liggéey bi.
Ñun ñëpp nag ñu jël liggéey boobu di ko teg ci loxol sëñ Mbàkke Njaay mii nga xam ne moo yor, moo jiite mbooloo mii di ahlul xasida, ngir mu jàllale ko ci mbooloo mi yëpp, ñi fi toog te Yàlla dogal ñu mën a teew ñëpp, mu jàllaleel nu ko ci ñoom, ñi fi teewul te Yàlla dogal ñu am yéene ji it, mu jàllaleel nu ko ci ñoom. Di fàttaliku it ni ko sëñ Souleymane fàttalee léegi, bokk yi nga xam ne dañoo nekkoon ak ñun ci liggéey bi te Yàlla dogal ñu jiitu, mu tudd ci kenn di sëñ Cheikh Fall, te wax ci kàddu yu rafet yi mu ci wax, ci melokaanam wu rafet wi mu wax, ak li mu nettali léegi bi mu demee, demeen wi ni mu mettee, ak li nga xam ne moom lañu ci sëñ bi digaloon te ñu def ko ànd ak njabootu sëñ Cheikh Saliou, ñu ànd taxawu ko na nga xam ne noonu la ware. Li ci Yàlla def nag coobareel sunu borom la. Ku mu neex, ku ko neex mu àtte ko ci yow. Xëy na moom moo ko neex rek mu àtte ko ci moom, bu ko neexee mu àtte ko ci keneen. Waaye reyin wu metti la, demin wu metti la. Yàlla na ko Yàlla yamale, benn jullit bañ a tee am gis lu mel noonu. Dëgg la, am na ay des-des yu ci des ca mbir ma, waaye loolu lépp dañuy ñaan ci jataay bu tel, bu set, bu tel, bu tedd bii, Yàlla leeral lépp, leeral lépp, yombal lépp, te njaboot gi it mu teg ci loxo ba ñoom ñëpp ñu bokk barkeel. Ñi nga xam ne it dañoo amoon yéene ñëw te mënuñoo ñëw it, ñu fasaale dinañ suñu borom defal leen ay tawfeex, bu dee ràggug yaram wala ràggug poos lu mu ci mën a doon, Yàlla defal leen tawfeex bañ jóge ca loolee. Buñ ci jógee nag, ñu sant Yàlla, ndax wax ji mën naa bañ a gudd, mën naa bañ a yàgg, ndax mboolem luñ ci waajaloon ngir jottali ko ci ndigalal sëñ bi, mel na ne sëñ Maamoor am di andi na ci lu am solo, lu yaatu, loo xam ne déglu nañ ko bu baax. Te sëriñ bi yoon wi moom wenn yoon la, ab doxam benn dox la, ni mu doxe ñu ko bokk xam rek bokk nañ xam noona, amul du ñaari yoon, wenn yoon rek wu jëm ci Yàlla. Mu doxe ko ni mu ko doxe ci bi mu jógee ba mu nekkee Mbàkke Kajoor, di ko tàmbali ci Assasine ba ni mu ñëwee Mbàkke Bawol. La mu ca dox ci saayir leer na ñëpp, mbaa ñu bari. La mu ca doxee ci baatin ci mbindam leer na ñu bare bare bari ñee ko gëstu ñëpp. Kon doxin wenn rek la. Kon lañ ca waajaloon mel ne la ca ëpp dégg nañ ko ci yoon wi, te jamono ji xat na, te genn guddi la, te mbooloo mi itam xasida yi rek moo leen yëkkati. Kon loolu nag duñ ci def dara lu weesu sant Yàlla rek, ndax la sa waajur bu baax waxoon Cheikh Amadou Fadel, aw yoon boo ci amee mag am ca rakk man nga ne galas. Lañ ca waroon a sonne di ko wax di ko leeral, sëñ Maamoor andi na lépp, di sunu rakk, di sunu xarit, di sunu lépp, tubaarkàlla. Yow ngay sunu kilifa. Kon wax ji mën naa bañ a sori, mën naa bañ a metti. Xam ngeen xasida lu fi yàgg la, ndax mag ñi dañ ko fonkoon lool. Te jamono yonent bi daanaka mënees naa wax ne moom moo nekkoon li ñuy wax réseaux sociaux tey, booba xasida yee ko nekkoon. Waykat yi ñoo daan def rôle boobu. Moo tax bu kuñ bëgg a ŋàññi ca lañ lay ŋàññi, waaye kuñ bëgg a taxawal ca lañ lay taxawal. Loolu moo tax bii nga xam ne waykat yi jaahiliyuun yi ñi ngi ŋàññi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amoon ñu jugoon ñoo xam ne loolu rek lañ doon liggéeyee, te mooy di leen daj la nga xam ne moom lañ wax. Boo seetee da nga gis ne ñu ci bari ci ñoom kenn ku ne amoon nga rôle boo doon joué ci way yooyu. Boo seetee ku mel ne Kaab, da nga gis ne daana way way yoo xam ne lam ci jublu woon mooy di defal jullit ñi ak di leen soññ. Ku mel ne Xasan daana wax wax joo xam ne daa leeral jullit ñi yooyu war a am. Kon way fi yàgg la. Ñoom itam tudd na ko, demoon na bañ defe ne ñooñu kenn mënu leen a dab. Waykat yu bari ñoo ngi seen gannaaw.
Di tagg Yonent bi, di ci góorgóorlu lu ñu man. Waaye li jafe am mooy li sëñ bi am. Raama rasulullahi min ilaahi kawni xadimahu wa abdallahi. Dem ba suñu Borom, Yonent bi sàkk ci suñu Borom tabaaraka wa taala mu nekk ab liggéeykatam. Loolu ku ne xam ne yàgg na fi, liggéey Yonent bi yàgg na fi, xasida yàgg na fi, waaye loolu moom mosuñu ci dégg. Kon yooyu lu am solo la. Ixtaara li Allahu kawni abdahu karaman xadiman lii fi ixdaaji diwaan. Yooyu yëpp di wax yoo xam ne day tegtale ci ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko sant liggéey bi, jaar ci suñu Borom, suñu Borom digal ko loolu. Wahab lahu fi masarratin tadum yaa man bihi lahu ja'altani xadim. Kon lu bari la. Wasaytana bi walidayna xusna yaa man ja'altani xadiman asna. Kon loolu lu fi yàgg la, waaye loolu mu ëpputoon, loolu la Sëñ Tuubaa bokk ci li mu ëppalee ña dul moom. Loolu lépp mu jaar ci jaayante ak suñu Borom tabaaraka wa taala. Baayaatu xayral waraa bil lawhi wal qalami li wajhi rabbil waraa bil lawhi wal qalami. Loolu jaayante boo xam ne mës ta dañ mukk, jaayante ko ca barab yu sori, barab yu metti. Ala alladi baayaatuhu bi xalami wa bi midaadi maa xayru malami. Loolu ay jaayante yoo xam ne diggante suñu Borom la ci ak ndawam, ci ak njëlbéenam, te booba sax ay atam bariwut. Muy jaayante boo xam ne taxoon na mu doxe doxe boo xam ne lu bare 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 nit ñi dañ koy gis mu di ko def te duñ xam lu doon, waaye fekk jaayante ga moo tax mu def ko. Yooyu nag bu ñu ko toppee di ko xool, booba ñu ak njëlbéenam la, ba woon ca Daaru Salaam, Mbàkke Bawol, Tuuba, Daaru Salaam ak Tuuba, ba ni mu demee fa li nga xam ne mooy Jolof. Ba mu demee Jolof, xam ne naka jekk moom Sëñ Tuubaa dafa baaxoo di daw nit ñi ak di gis la woon ñu ko wax. Loolu moo ko taxoon génn dem ba Jolof. Gannaaw mu xamee ne ca xalwatam ba ne Tuubaa kat li mu bëgg ci ab nattu mënu ko faa fekk ndax lakk na ko ba noppi. Moo tax mag ñi daan wax Matlabul Fawzayni lakk Tuubaa la ci tudde woon. Kon loolu lu am solo. Moo tax mu ñaan Borom tabaaraka wa taala dem foo xam ne dana fa wéet, la bëgg ci jaamu Yàlla man ko. Loolu la suñu Borom dimbalee, baaxe ko, mu dugg ci loxo tubaab bi, tubaab bi defe ne moom dañ koo jàpp mbaa dañ koo leneen. Moo tax mu ne xararul wara xararu nasara bi kaydihi wa zannu dununan wa dunu murara. Loolu moo ko yóbbu. Tubaab bi nag ñoom am nañ njuumte, defoon ne loolu lu ko ñoom li ñu jàppoon ne loolu mooy nekk, waaye fekk na ñoom jàpp nañ ko. Waaye foofu la yéene mat nag, la mu bëggoon lépp suñu Borom ko am, def yitteem yëpp ci liggéey bi, ba dem ba xaajal ak ñaari xaaj, salaatu sittatan wa sittata ati batana ak say, loolu lépp Sëñ Tuubaa liggéey noonu. Kon loolu dafa bari te guddal ci ëpp. Dégg nañ ko léegi, bëgguma di ci delluwaat ndax waxtu wi xat wi. Habibi anisi fi iqtirabi wa turbati shafii gadan yawma yulaqi ida talba. Yooyu yëpp di ay jëf yoo xam ne ci ay karaama ko suñu Borom may ci la bokk, ci ci ak doxam la bokk. Waaye jafe mooy liggéey boo xam ne xam nga ne xel yaa ngi ci kaw suuf si dox, te xam nga ne suñu Borom nangu na ko, te loolu moom yombul. Qabilta li min asasin li balsasin munabbihan fi daaka ama lasasi. Te nangu googu mu ko nangul, képp ku jaar yoon woowee di liggéey ci liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu, yaa ngi ci biir bis bii, ca loolu la bokk, liggéey bii ci loolu la bokk. Man nga am ab liggéey nag, am ca yaakaar ne suñu Borom nangu na ko, am nga yaakaar ne suñu Borom kat liggéey bii kat lu baax la, bokk na ci liggéey yi suñu Borom mën a nangu xëy na. Waaye nag am ci yaqin ju mel nii, ala alladi qabilta minni xidami lahu bihi wa saanani an sama.
Min alxadimi ila almaxduumi mizaanu laa yantahi ajruhu kaylun aw mizaanu. Kon loolu di ay jëf yoo xam ne lu yu nu dimbale la, yu nuy leeral la, ba tax ñu mën a xam fu ñu teg suñu tànk. Kon loolu itam, yaa jaa'ilan xatti fawqa zanni wa zanna gayri yaa azimal manni, yooyu yëpp di ay wax yoo xam ne dañ ci dalalam xel, xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam liggéeyam am nañ yaqiin te nattabli wuñ ca dara ne Sëriñ Tuubaa Yàlla nangu na ko. Bi ko Yàlla nangoo ba noppi nag, képp ku jaaral ci yoon woowee, loola lañ ciy séen. Kon nu sante ko Yàlla, ni ko sëñ Souleymane mi waxee léegi, ñu góorgóorlu bu baax, xam ne ñu nekk, dalal suñu xel, xam ne rek lii ak tànn la goo xam ne Sëñ Tuubaa moo nu ko baaxee, waaye doonu lu yomb. Ndax yaa ngi koy wax léegi, mbindam Yàlla yëkkati na ko ba mu kawee bi maa shuhada, ashuhada alladina maahu. Mu gën a doy waar mooy ñi àndoon ak ñoom ba ñuy rey, ba ñu leen rey mu tiim leen, seen daraja tuuru. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam àndoon ak ñoom ci xare bi, tiim leen ñi waat. Sëñ Tuubaa ne seen dimaa yooyee sama xalimaa ko gën a kawe. Loolu rëy na te am na solo. Bii wa axjalta suyufa wa rima bi ma bii madaxtuhu yaa sa sama. Yooyu yëpp di ay jëf yoo xam ne yu ñuy tegtal la, di wane rek màggug suñu liggéey bi, màggug xasida yi, màggug suñu bis bi. Ala la si tasurruhu aqlaami bila ghurur wa bila malaami yasu rasula xatti bi mawlidi. Loolu lépp di ay jëf yoo xam ne ay karaama la yu Sëñ Tuubaa am ci mbindam, te taxawaayam ak liggéeyam diggante bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko amee. Iza katabtu ihtazza arshu rabbina wa sabbaha juddal azizi fi bina. Loolu lépp di ay jëf yoo xam ne suñu Boroom tabaaraka wa taala moo ko baaxee gannaaw bu mu liggéeyee liggéeyam bu rëy bi nga xam ne am na ci lépp lu mu ci war a am. Ala si ixdaamuhu alaani bila athar wa kaba man xalaani. Kon loolu dana waral ñu xam ne yëkkati ko na ci kaw képp koo xam ne yaa ngi def liggéey bu mel noonu. Loolu di la am solo loo xam ne mën nañ cee tudd, mën nañ koo sant Yàlla bu baax. Te lépp loo xam ne mbóot la ci suñ Boroom, suñ Boroom wan ko ko ci liggéeyam bi. Rabixtu fi xidmati ribxan yuri ajaban min faydi haadin yuri kulla mun bahim. Loolu itam di lu am solo loo xam ne wajal tawaali fii misla murshidi wa badani saxi wa qalbi arshidi. Kon lépp loo xam ne doomu aadama war na ko sàkku ci liggéey bi, di ko sàkku ci lu baax, Sëñ Tuubaa jot na ca loola. Wajal kitaabati ilayka faida, wajal xayaati li nabi faida. Tuwassilu xatti wala aqlaami ila llahi aabida bila xalwatin wallahu abqaa kama agna. Loolu lépp di ay tawfeex yu ñu am ci bidum, yu ñu am ci sëriñ bi. Yàlla dimbale nu ko te du jeex. Liñ ci waajaloon ëpp na loolu, bari na lool, te xam nañ ne itam nii rek la demee. Nañu góorgóorlu te sax ci bu baax, te lépp loo xam ne mën nañ ko ci, ñu di ko def te di ko sellal, di ko rafetal. Ndax sëriñ bi nii la ko daan def loo, def lu gën a sell te gën a rafet. Mag ñi di ko def ci kanamam, defee ñu rafet, ñu di ko bëgge lool, te nanguwul kenn ku ca def lu sellut, te nanguwul kenn ku ca def lu warut. Mag ñi sax dañuy nettali ne am na bis boo xam ne dafa toog ak lenn ci mag ñi, am koo xam ne dafa yëkkati, waaye la mu yëkkati xam naa ne ñàkku ca loo xam ne sikki na ci sëriñ bi, di gis gënalu ko. Mu wax ne ndax am na ci yéen kenn ku mën a noppiloo jaay Yàlla jooju te du mer? Jaay Yàlla de bu la ko mag ñi waxee rek mooy doxandéem mbaa koo miinut mbaa koo xamul ci jotaay bi. Mu ne ndax am na koo xam ne mën naa noppiloo jaay Yàlla jooju te du mer? Wax dañ ne Cheikh Massamba ma nga fa woon. Mu ne ko am Mbàkke, buñ ci amee ndigal daañu ko man. Mu ne ko kon Bisimilah. Sëñ Massamba dafa dox ba ci wetu koo kii, mu ne ko sëñ bi nee na nga ñëw ci biir naan ci ataay ji. Muy lu rafet loo xam ne rafetaay mu nga tàmbalee ba sëñ bi nee ndax am na ku ko mën a noppiloo te du mer. Loolu fonk doomu aadama la. Am na ku ko mën a noppiloo te du mer. Loolu fonk doomu aadama la, teggin la, yar la. Waaye ki ko ne nun de buñ ci amee ndigal daañu ko mën, loolu waxi murid la, dafa rafet. Waaye mu ne ko sëñ bi ne nga ñëw ci biir naan ci ataaya ji, muy sag boo xam ne su tuute lu dara jàmm ay da koo far sax sagal. Ndax koo kat bu demee ci bokkam, bu ko neexee mu ne man kat jàngal naa sëñ bi xasida ba mu tàggal ma ataaya jox ma. Kon sëriñ bi dafa fonk nit, dafa wormaal nit, dafa mën a sagal nit. Kon loolu itam ñu di ko bàyyi xel, xam ne sëñ bi kat bëgg na xasida yi mooy léppam, waaye bu soñoon ku koy def da nga koy def ci sell, doo ko def ci dara loo xam ne àndu ci la mu war a àndal. Ñu fexe ba fonk xasida yépp, yëkkati lépp, bañ a tiitaroo xasida sàngam laay jàng wala xasida sàngam wala ab lim laay jàng, déedéet. Sell ga rek moo ci am solo. Dañu dellu si waat suñu bopp, xoolaat, làmbaat suñu bopp, suñu xol, suñuy xel, ngir loolu mën a sax ci ñu na lépp ànd ak ixlaas, sell sell gu mat sëkk, rafet rafet nga ca war, ànd ak teylu go teew ga ca war, ànd ak yéene ga ca war, ànd ak worma ga ca war. Loolu buñ ko dee def doy nañu sëkk ak jaamu Yàlla. Mën nañ caa góorgóorlu bu baax a baax a baax. Luñ ca mën a sellal rek ci lépp loo xam ne, ndax xam ngeen ne mu ne xam ne xasida lu mbir la mu suñ boroom nangu, ni ma ko waxee léegi, mbir la mu suñ boroom fonk, waaye sëriñ bi defal nu ci ndimbal ak yërmaane ba jàpp nañ ne ñun buñ ko sellee, buñ sellee suñ jëm, buñ sellee suñ jëm yëpp, jàpp nañ danañ ci am tuyaaba. Waaw, buñ ko sellalee nag, waaw, buñ ko sellalee nag, ànd ak yéene ak teewlu ak tudd gu rafet ak ixlaas, kon nu muy mel ci noonu? Nanu bàyyi xel loolu te gën a góorgóorluwaat bu baax, te gën a itam àndandoo takkatoo, ndax am na liggéey boo xam ne ànd rek ko moom. Dañ ko war a tasaare, dafa war a tasaaroo fépp. Mbind mi, njàng mi, nekk ak nekk mi ne ci xol yi ak xel yi, dafa war a tasaaroo fépp. Te loolu àndandoo rek moo ko mën. Am na ku mën a bind, am na ku mën a móol, am na ku mën a financé, moo xam infaq la koy def wala boog da koy def tamit nga xam da koy investir, lu mu ca mën a doon nangu nañ ko. Waaye na am ñu tasaare ko bu baax, yóbbu ko fu ne. Bu ko defee, xam nga loolu lu muy may, lu bari lu muy may, waaye bokk na ci benn rek mu ci mën a tudd, mooy dana waral bu ëllëgee bu ñu ñëwee fii tubaab yi nu fi ëpp, ndax danañ xam sëñ bi, danañ ko fonk. Li may wax naan am na ku mën a bind, waaye am na ku mën a traduire, am na ku mën a móol, am na ku mën a financer. Loolu dana nu may bu ñu dëggaatee fii ab diir rek, bu ñu ko defee, bu ñu toogee fii mën naa am tubaab nit ñu xonq ñoo nu fi ëpp. Te loolu mooy tasaare, mooy tax ñoom ñu ñëw ñu xam ko. Sëñ Tuubaa kenn du ko xam di ko bàyyi, dañ koy umpale rek ba ca ba bare bu mën a doon, ku ko xam doo ko réere ak mayam tawfeex yi nekk Sëñ Tuubaa. Ku ko xam doo ko wàcc mu jàll, yéene nga ko sa bopp. Kon bu amul rek kumpa la. Dañu fexe ba kumpa googu, ginnaaw noonu yéen a ngi ci bitim réew, dañu fexe ba waa bitim réew ñu baaxee leen ko, ba nga xam ne du caagee nun rek, ñun ñi nga xam ne nooy nañ ba noppi, wéy nañ ba noppi, kenn mënu jeewaat sa morom. Ñun ñii kenn mënu jeewaat moroom. Gëm gi am na, xam gi am na, luñ ca xam lépp mu ne su ko, waaye ku ne xam nga loo ci mën a jariñoo, te doyloo gi am na. Kon kenn mënu jeewaat sa morom. Da yaatal Ndax ñeneen ñëw ñoo xam ne bu ñëwee ñu xam ne ñii kat li ngeen fi indi ñun dox nañ ci mbaa wax nañ ci, te mooy tasaare mbind mi, ki mën a bind bind, ki mën a traduire na traduire, ki mën a mool na mool, ki mën a financé na financé, kenn ku ne loo mën nga def ko. Ñu tegante ay bagg àndandoo. Bu ñu ko defee Yàlla dana gën a dimbale ba li nga xam ne moom lañ ci bëgg Yàlla mën na koo def mu gën a yaatu. Dañ bañ koo rek téye ci suñu biir rek di dem di ñëw, gàllankoor yi ci kanam yëpp ñu fexe koo toj. Lépp loo xam ne day gàllankoor tasaare gi ak yaatal gi ñu fexe bu doon miir sax ñu bëgg ko jàll. Loolu moo ci sunu warteef. Te kenn ku ne am nga ci sa wàll nag, ci ñi ma wax, ku ne am nga ci sa wàll bopp. Aw lay amut ndax ku ne am na loo man. Ki man kenn ku ne la nga man na nga ko def. Buñ ko defee rek ñun ñëpp daañu am tawfeex. Sëñ bi dafa fonk xasida yi, fonk tasaare gi, moo tax mu ñaanal, dem bay ñaanal xasida yi képp koo xam ne am nga ko ak noo ko amee sax, muy kàddu gu yaatu, nga fexe ba am ko, fexe ba yaatu, fexe ba tasaare. Wa hab liman xafidahu aw hasalahu bi ay wajhin bin nabii amana. Loolu lu am solo la, loolu lépp Sëñ Tuubaa moo ko def. Sëñ Tuubaa def. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Loolu moo waraloon Sëñ Muntaxa wax nu kàddu yi mu waxoon ci seen siyaara ba, ñu bari ci yéen fekk nañ. Mu ne na ngeen fexe ba bu ku ci bëgg a jàng xam-xam ngeen xam ne xasida yi jar na dem fu sori jàngi xam-xam ba am ko, ñëw lépp mu sóob ko ci xasida yi, liggéey la ko xasida yi. Loolu wax nañ ko fii ñun ñëpp ñu dégg. Kon ngir li ma wax léegi, sëñ bi wax na lépp, yaatal na, tasaare na, waxtu yu gàtt na, jàngkat yaa ngi toog di xaar, am na ñoo xam ne sax amuñu place. Ñoo ngi jégalu bu baax di ñaan rek, nasalullah taala ñu maanaa min an yaj'alana min xuddaami Cheikh Xadim as-saadiqin, ñu nekk ci murid dëgg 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 dëgg. Yàlla ko Yàlla baaxee, barkeb Sëñ Tuubaa, mu may nu tawfeex, may nu ixlaas ba nga xam ne li mu laaj Yàlla nañ ko man. Li Sëñ Tuubaa bëgg ab dongoom mel ni, Yàlla nañ ko mel, Yàlla nañ ko baaxee ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaye Yàlla ñu dellusiwaat fii ay beneen ay yoon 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 wu ne na ànd ak wér, ànd ak tawfeex, ànd ak xeewal, ànd ak barke, ba ñu man nekkaat fi di ko defaat nañu ko daan defee, mu gën a baax, gën a rafet, gën a neex. Ah, ni ko sëñ bi waxee rek, baa jënd. Alhamdulillahi rabbil alamin, tawi lana umrana, sahhi lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa.
Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. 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 Barke Soxna May. Kon jërëjëf sëriñ bi, sant nañ Sëriñ Tuubaa baax ci mbégte mi. Koo xool rek xam ne Cheikh Mountakha la. Kon bisimilah, kuréel Catalunya mën nañoo tàmbali. Kon kuréel Taverny mën nañoo jege si. Buñ noppee, Baye Serigne Mbaye jël. Buñ noppee, kuréel Valencia jël. Bu noppee, Isla Canarias jël. Bu noppee, kuréel Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos Diaspora jël. Bu noppee, kuréel national Hizbut Tarqiyyah, Ibrahima Diop ma nga ne toog, jël. Bu noppee, kuréel Murcia, kuréel Sevilla, kuréel Albacete, kuréel Pays Basco. Ñoo ngi jégalu bu baax ci waxtu wu xaw wee xat, ñoo ngi koy tuub bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Kon bisimilah, kuréel Catalunya. Day mel ne képp koo xam ne da ngaa war a jël vol ci xaaju guddi gi, nga teel dem bindu ca taabali transport, ndax ñu mën laa teel a programme. Baax na, jërë ngeen jëf. Bisimilah, kuréel Catalunya. Kon xam naa maa ngi jégalu bu baax. Day mel ne Serigne Talla Diène.